Lan moo amee fii ci barab bi di dëkkuwaay bi di Touba di Abdel Mouride. Askan bi ñuy jàkkaar lool bokk taalibe yi di barab ci Sëriñ Mourtada Mbacke Ibnu Xaadimul Xaadim. Dikkaat ci borom Touba liggéey bu rëy ci diine lislaam tasaare ko fépp fu jullit nekk. Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke Ibnu Xaadimul Xaadim tasaare na diine, ubbi ay barab tuddee ko Al Azhar. Dëkk boo mën a dem danga fekk Al Azhar di ay ndaw yoo xamante ni lépp lu ñu yittewoo ci seen wàllu diine dinañ ko fa jàng, ci seen wàllu lislaam, ci seen wàllu xam-xam. Ba waral sax tey ñoo ngi ci yoonu fukki gëstu boo xamante ni jëmm ju tudd fii di Sëriñ Mouhamadou Mourtada moom moo ko waral jox ay dongam di ay taalibe di ay élèves yu nekk ci Al Azhar di ko nemmee ko tey ba agsi fii nga xamante ni mooy barabam bu tedd bi. Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barke bi. Kon mbokk yi, barab bi nga xamante ni moom la ñuy jàkkaar lool di barab bu tedd ci di Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke, barab bi mooy teruwaayam lay toog moom. Sëriñ Mourtada Mbacke dikkaat na ci Xaadim Rasul. Kon bu ñu toppee nemmee ko bi topp gëstu bi ci tànk yi ku tedd ci di Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke, ñu jéem a taas ci barkeem tey ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram ci barke bu baax. Kon ginnaaw bi nga xamante ni ba tey ñu ngi ci. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam sëñ Thierno.
Sëñ bi, ñu bëggoon a xam tur bi naan la.
Mouhamadou Lamine Sow lañ may wax.
Sëriñ Mouhamadou Lamine, bis yi lii dañ doon ñaan Yàlla commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla matale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant suñu jëwriñ Xaadim Rasul, di sant it jëwriñ bi nga xamante ni ci la ñu jokk di sëñ Mouhamadou Mourtada, ba mu wane lañu yoon woo xamante ni yoon wu ñu mën a sukkandiku pour gëstu mbirum Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ma bëggoon a xam ban xalaat ngeen amoon ba tax ngeen taxawal jawla bi.
Waaw kay sëñ Thierno, laaj nga lu am solo, waaye ma ñëwaat ci fi nga tàmbalee muy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada suñ borom yokk ko ngërëm. Ndax suñ borom moom mooy def lu ko neex. Képp ko am lu baax wala nga jóg jëm ci it war nga koo sante suñ borom, ndax moo koy taw fay xale nit. Li taxoon ñu am xalaat bi wala ñu jógoon ci, dafa fekk ne jamono dafa rëb lool jaxasoo. Ñu gis ne buñ nee jeune rek, buñ nee élève rawatina, buñ nee vacances jub si na, nit ñi ci zahir rek la ñuy nekk wala ci lu dul noonu, mën nañ waxee noonu. Boo demoon ci plage yi wala yenn barab yi, li sëñ bi di wax majaalisu shaqaawa, mooy jataayu way texe ji dëgg nga fay gis. Te ñun ñu gisoon ne suñu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim daraam tegewul ci neen, bànneexu bakkan wala foo waxu ci woon dara. Loolu kon moo ñu yëkkati woon, ñu ne kon ëllëg ñuy def loolu di ci jëlee merum suñu borom, dañu def loo xam ne dinañ ci yokkoo xam-xam, dinañ ci amee ngërëmul suñu borom, waaye itam dinañ ci gën a dund sëñ bi ba valeur yi nga xam ne mënees na koo nàmpee ci sëñ bi ñu mën koo nàmpee ci moom. Te yaakaar naa li ñu sëñ Amar wax léegi dina feddale ne benn jataay wala barab boo xam ne sëñ Touba wàcc na fa, jaroon na nit ki def lu nekk ngir egg ci barab yooyu. Kon bu ñu suñ borom taw féexalee barab yooyu yu limoo limu ñu dem fa ba mbir yi mel nii mu mel, kon mënuñu lu dul sant suñu borom rek te di ko seereel ñëpp. Te yaakaar naa mbiru suñu borom moom jarul sax di soril, jarul di baril wax, ndax mbiru suñ borom, mbiru sëñ Tuubaa lépp mbiru suñ borom la, mbiru xol la. Suñ borom yaakaar naa moo gën a xam kenn ku nekk li si sa xol, te ku xool loolu rek yaakaar naa yu ci bari du la jaral yenn yi, ndax suñ borom mi tax ngay jëf bu sellee rek yaakaar naa ni lépp dana sotti. Kon maa ngi ñaan suñ borom mu dolli ñëpp tawféex, yokk ñu tawfiiqul haadi, defal ñu lu kawe suñ njort àddina ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa
Allahumma amin. Waaye daa am benn kàddu boo xamante ni bëggoon naa koo taataan, ndax jamla bi ban at lañ ko taxawal?
Waa jawla bi ñi ngi ko taxawaloon ci boori 98 jàpp 99. Mu nekkoon jawla boo xam ne bu tumuranke la. Xëy na sax sëñ Xaadim wax na ko léegi, sëñ Xaadim Kase moom itam ñu ngi koy sant ndax ku am Pastef la. Biñ koy taxawal ak tumuranke amoon na ci, ndax loo xam ne da nga ko wax ñu ci bari xamuñu ko, xamuñu luñ ci jublu, ba ak seetaan amoon ci côté. Waaye nag suñ borom mooy jëfee noonu, ndax Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ba muy liggéey liggéeyam bi wéet ci lool, ba naan gariban waxidan, di ko tumuranke, di ko wéet.
Di koo xam ne bu dee julli sax ku ko wéttali daawu ko am, di koo xam ne gàmmu mës naa ñëw mu bëgg kenn koo xam ne rek wala ñoo xam ne dana ko ànd ak ñoom amu ko. Kon ci loolu la tàmbalee woon, mu nekkoon lu tumuranke, ñu tàmbalee woon ko jaar njaareem, dem Xuru Mbàkke, dem Touba, gis Sëriñ Saalixu, gis jataay bu yéeme. Waaye yaakaar naa Sëriñ Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moom lañ ci waxtaanaloon mu ñaanal ñu, yaakaar naa tey ñaanam gi am na lu bari loo xam ne gis nañ ko ci, waaye ñu ngi ñaan suñu borom wanaan ñu leneen loo xam ne rek dina gàcceel lu ñu gis. Sëñ Maam Thierno, kon ñu ngi lay sant.
Tënk bi ci ñaata dëkk lañ ko commencé di ginnaaw bi ñu ko tàmbalee léegi, ci ñaata dëkk la ñu jàpp ci lim ni taxaw nañ fa ci doxu Jamra?
Waa lim bi nag xam naa ni dana xaw a takku te duñ ko mën a teewlu fii, waaye li ñu bëgg a leeral rek mooy yoon bu njëkk bi dañ ko tàmbalee woon Njaareem, ndax sëñ bi def na 15 at, ñu dem Njaareem, jóge fa dem Xuru Mbàkke, dem Ngaabu, dem Touba. Yoon yi ci yoon bi ci tegu ci lañ ci boole état bu Saint-Louis bi, barab yu wuute yooyu, dem fi Jurbel, dem fi Louga ndax moom it demoon nañ ci barab yu wuute wuute, lu mel na jàkkay xewar ak fa nga xam ne fa la jëlee woon raay bi ak fa la jëlee woon na saxaar gi ak yeneen barab yoo xam ne def nañ ko ci. Ba ci ginnaaw gi nag ci lañ ci dolli yeneen dëkk yi nga xam ne mbirum suñu borom, mbiru Serigne Touba tànki kanam rek la jëm. Kon loolu moo feeñ ci mbir mi.
Kon ginnaaw bi ñu jeexalee juróom-ñetti at, ñetti atu Mauritanie yi, ren ñu dellu siwaat Jamra bi taxawalee ko fii ci Sénégal. Tey Pastef bi nga xamante ni ba ngeen di am yéene ji ak taxawal bi ci diggante bi Yàlla dogal ngeen am Pastef jël ko jox ko seen rak sunuy bokki taalibe, ñoom taxawaay bi nga xamante ni taxawoon nañ leen ko ginnaaw ci seen ginnaaw, taxawaay boobu yow lan nga ñu ci dolli ñaaxaat ak yow lan nga ci dolli, ban gis-gis nga ci am daal?
Maanaam loolu dama ciy sant suñu borom rek, ndax fi mu nekk dama noppalu ci lu bari, ndax xam ne ñi nga xam ne ñi ngi fi ni nga ko waxee seen Pastef ak seenu dogu man yu ci bari daf maa noppal. Damay ñaan suñu borom rek mu yokku leen a jàppale, yokku leen a kàttanal ba yéene gi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba mu gën koo matale.
Tey ban ñaax la ñuy dolli ñaaxaat ci ndaw li nga xamante ni bëgg naa liggéey liggéey bi te amul yoon wu mu ko jaaree pour def?
Waa ñu xam ne rek lu baax du yomb, te seytaane li Serigne Saliou di faral di fàttali, yoonu safaan dafa bakkane, yoonu dëgg nag dafa xaw a tar, xaw a metti, moo tax noonu rek lay mën a demee. Waaye képp koo xam ne bëgg nga lu baax na nga xam ne faaw nga jànkonteeg ay coono, waaye mujj gi mbégte rek lay doon. Kon maa ngi ñaanal ñëpp, ñaan suñ borom defal leen lu kawe seen njort, ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi saytu ko fi mu nekk. Kenn ku ci def rek suñ borom tax nga def, sëñ bi moo tax nga def, yaakaar naa jarul ma lay ñaanal, ndax li am solo mooy liggéeyal sëñ bi, waaye ku ko liggéeyal ku nekk am na fay. Kon sëñ Maam Thierno ñu ngi lay di gërëm di la sant.
Kon jëmm jooju ñuy jàkkaar lool moom la Yàlla tegoon mu nekkoon njiitu kuréel gi, ba Yàlla def la mu doon sàkku ci daara ja di lijaasa, Yàlla jox ko ko, mu génnoon génn bu gàtt teg ko ci ay loxoy rakkam. Waaye dégg nga kàddu yi nga xamante ni jël na ni rakkam yi, sant na Yàlla, sant leen, gërëm leen ci taxawaay bi nga xamante ni leen ko kon.